Ki ne ko Aliyu, soo amee gan muy ëpp séet, ngay fab sa loxo teg ca bopp ba, jàng kursiyu, jàng yaasin, teg ca qul huwallaahu ahad yetti yoon, daldi wax ñaan gi ne suñu boroom, sama gan gii day yaanu bokk moom, yaay sunu boroom, dama lay ñaan nag nga defal nu ak déggoo suñu diggante, ndax yow lépp nga mën. Maa ngi lay ñaan it nga wërsëgale ma ci moom wërsëgu yaatoo yaatu, mel ni ay doom yu baax yu bari te barkeel, ndax yow lépp nga mën. Taw fi xale nu xamal nu na nga bëgg la ko jaamoo ban jaamoo la noona, te nga jéggal nu yërëm nu, ndax yow ab jéggalekat nga, ku bari yërmaane nga. Del ne ko Aliyu, boo joteeg sa soxna bul fàttee wax bismillahi rahmaani rahim, ndax su fekkee waxoo ko seytaane da ci daal di dugg am ca cër. Boo bëggee daal njaboot gay soqikoo ci soxna sa, seytaan du ci am ab cër, da ngay fexe ba wax bismillahi rahmaani rahim booy bëgg a jotee moom bañ koo fàtte. Ndax muy alal muy doom, buñ ca fàttee tudd turu Yàlla rek seytaan dal ci am aw yoon. Ne ko Aliyu, boo joteeg sa soxna bul xool sawukaay ba, ndax mën naa am loolu tax bu ngeen amee doom, doom ja gumba, maanaam bañ a àndaale ab gis. Ba tey boo jotee sa soxna bul di wax, ndax loola mën naa tax bu Yàlla dogalee ngeen am doom, doom ja luu. Ne ko it boo jotee sa soxna bu mu sukk rëppeel ay loxoom mel ne boroom ñeenti tànk ngay jotee moom ca noona, ndax loolu jëf yi nu mbaam yi la, mbaam yi ñooy jëfe jëfinu ñaaw woowu. Faidatun lii njariñ la, uxra baneen. Wa taktubu da nga bind iza zulzilatil ardu silzalaha ila axiri suura ba ci mujjug saar wa, lil mar'ati ñeel jigéen ja daati talxi ka di boroomu mat, ka toll ci mat. Wa yuktabu def na bind nag xablaha ci njëkk saaru iza sulsilati iza samaa'un shaqat ila qawlihi ba ci waxi boroom bi wa alqat ma fiha wa taxallat. Wa ba'dahuma daañu bind ca seen gannaaw waladat xannatu Maryama wa waladat Maryamu Xiisa uxruj yaa waladu adduxuuka yaa waladu. Tuktabu def na ko bind fi qadahin ci ndab, wayu rashu te def wis bihaa ca moom batnul mar'ati biir jigéen ja wa waccuha ak kanamam. Fa innaha naka moom tadahu dana mucc, mooy dana am doom xaajilan fi saasay saasa bi salaamatin ànd ko mucc. Mu ne lii day beneen njariñ la bu jigéen tolloo ci yëg aw mat di bëgg am doom, dañuy bind a'uuzu billahi minash shaytaani rajim, teg ca bismillahi rahmaani rahim, teg ca ida samaa'un shaqqat ba ci wa alqat ma fiha wa taxallat. Daal di bind nag suuratu zilzaali ba saar wa mat, teg ca waladat xannatu Maryam wa waladat Maryamu xiisa uxruj yaa waladu adhuuka yaa walad. Loolu lañuy bind ci palaat, raxas ko, dal ca wis kanamu jigéen ja ak biiram. Kanam gi nag, kanam gi dëgg-dëgg gi ànd moom lañuy wax, moom lañ cee wis ak biiram.
Fi saasay saasa dana daal di am doom ànd ak mucc, dara du ko dal insha Allah. Faidatu li njariñ la fi zikri maanal fatihati ci tudd maanaam fatiha. Qaala allahu taala wa laqad aataynaaka jox nan la sabaxan juróom-ñaar minal masaani te mooy fatiha. Wa sumiyat tuddeef na ko almataniya masaniya li annaha ngir naka moom tuutaan naa def na ko ñaareel fi kulli salaatin ci gépp julli. Mu ne lii beneen njariñ la boo xam daa aju ci fatihatul kitaab. Loolu ci njëkk wax mooy lu tax ñu koy tudde almatani. Mu ne julli mënta yées ñaari rakka, te rakka bu ne dana am fatiha, xam ne kon julli gu ne lu néew néew daañu ci jàng fatiha yaari yoon, moo tax ñu koy tudde almatani. Xanaa benn rakkab wetar, wetar rek de mooy julli goo xam ne matul ñaar te fatiha benn yoon lañ ko cay jàng. Waalam xamal ne ànnal fatihata naka fatiha mushtamilatun aji làmboo la xalaa sabihi ayatin ci juróom-ñaari laaya naafiyatin yu dooy dàq li abwaabi jahannama ñeel bunti jahannam. Alhamdu lillahi rabbil alamin nafat dàq na alhaawiyata sawara wu tudd alhaawiya. Sumiyat tuddeef na alhaawiyatu haawiya haawiyatan aji xawe ko li annaha ngir naka moom tahwi dana xawe ko bi ahliha ànd ak ñoñam, maanaam ñu nekk ci biiram sabaxina 70 xarifan ci at. Arrahman arrahim nafat dàq na aljahima sawara wa tudd jahim. Maliki yawmi diin nafat dàq na assaira sawara wa tudd assair. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in nafat dàq na saqara sawaraw saqara. Ihdina siratal mustaqim nafat dàq na alxutamata sawara wa tudd alxutama. Siratal lazina an'amta alayhim nafat dàq na laza sawara wa tudd laza. Ghayril maghdubi alayhim wala dallin nafat dàq na jahannama sawaraw jahannam almuaddata wa di ñu xaroo li ahlil kabairi ñeel ñuñ bàkkaar yu màgg ya min ummati Muhammadin ci xeetu Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam allazina ña nga xam ne amano gëmoon nañu wala mu tuuboo te tuubuñu. Mu ne nag xamal ne fatiha juróom-yaari laaya moo ci nekk. Sawara itam ab limam juróom-ñaar la, àjjana moo doon juróom-ñett waaye sawara juróom-ñaar la. Juróom-ñaari laaya yi nag day tax a mucc ci juróom-ñaari sawara yooyu, ndax alhamdulillahi rabbil alamin mi nga xam ne moo njëkk ci fatiha day tax a mucc ci sawaraw alhawiya. Alhawiya day firi aji xawe ko, ndax day xawe ko ñu nekk ci biiram jëm ci suuf lu toll ci 70 at lépp mu di ko xawiku ànd ak ñu nekk ci biiram, moo tax ñu tudde ko hawiya. Arrahman arrahim day musle ci sawaraw jahim. Maliki yawmiddin day musle ci sawaraw sa'ir. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in day musle ci sawaraw tudd saqar. Ihdina siratal mustaqim day musle ci sawaraw tudd alxutama. Siratal lazina an'amta alayhim day musle ci sawaraw tudd laza. Ghayril maghdubi alayhim wala dallin day musle ci sawara yi nga xam ne miin nañ turam muy jahannam, te ñu wax ne ku bokk ci xeetu yonante bi sàggan ba faatuwaale bàkkaar yu réeree tuubu ko te Yàlla jéggalu ko boole ca, ku bokk ci xeetu yonante bi te sàggan ba def noonu moom la ñuy yóbbu jahannam. Mu ne nag laay ju mujj ci fatiha Tey musle ci jahannam moomu. Wa alam xamal ne annal fatihata naka fatiha mushtamilatun aji làmboo la xalaa sabhi ayatin ci juróom-yaari laaya, arbahun yent min haa ci ñoom sanaa un tagg la alallaahi ci Yàlla taxalaa kawe na bil majdi ci tedd nga, wasalaasun yett min haa ci ñoom duhaa un ñaan la. Awalu sanaa in aj njëkki tagg mooy alhamdu lillahi rabbil alamin. Alhamdu alhamdu huwa moom almadhu mooy tagg wa bi kulli kamalin ci gépp mat, wala yastaxiquhu te du ko yeyoo alal xaqiqati ci dëgg-dëgg xayrullahi ndara Yàlla rabbil alamina kay borom mbindeef yi. Rabbil alamin jooju nag huwa moom rabbuhum mooy seen buur, wa sayyiduhum tey seen sang, wa malikuhum tey seen aji moom, wa xaaliquhum tey seen aji sàkk mooy leen bind, wa raasiquhum tey seen aji wërsëgal, wa muslihu axwaalihim tey aji yéwénal seeni mbir xaalan ci teew mi teew, wa ma aalan ak ci ëllëg, fadlan muy ngëneel rek minhu lu tukkee ci moom de laawu jooban du waru gar alayhi ci kawam. Mu ne fatiha juróom-yaari laaya la, yent laay yi nga njëkk a jot yépp day tagg rek Yàlla sunu boroom, yett yi ci mujj nag ak ñaan moo ca nekk. Fi mu tàmbalee di alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdu xeeti cant, alhamdu nee na mooy tagg jëmm ci ne ko amee nga lépp luy xeetu mat, nga xam ne ak mat dara rawu la ca te dara ci manki laalu la. Loolu nag nee na Yàlla rek moo ko yeyoo, kenn yeyoowu ko. Yàlla nag mooy buuru mbindeef yi, mooy moo leen sàkk, moom leen, di leen toppatoo, nga xam ne moo amee seen wërsëg, lépp lu aju ci ñoom rek di baaxal seeni mbir rek moo koy def ci mbaax ma ngëneelam, nde dara waru ko ca. Arrahman nag ahamu moo gën a matale mutaallaqan ci ab ajukaay, wa axassu te moo gën a jagoo lafzan ci baat. Maanaa ahamu mutaallaqan, maanaam ahamu mutaallaqan mooy mawlaana sunu boroom rahmatuhu yërmandeem ji ahammatun aji matale la xalal mu'minina ci way gëm ñi, wal kaafirina ak way weddi ña fi dunya ci àdduna. Wa maxnaa axassu lafzan, maanaam axassu lafzan xaasatun aji jagoo la bismihi ci aw turam moom rek, idi ngir laa yusamma deful tudde arrahmaanu Rahmaan illa huwa ndare moom. Arrahim nag ahamu moo gën a matale lafzan ci baat, wa axassu te moo gën a jagoo mutaallaqan ci ab ajukaay. Maanaa ahamu lafzan, maanaam ahamu lafzan mooy xamatun aji matale la xalasmihi ci aw turam, wasmir ruxamaay ak turu way bari ñu yërmande min ibaadihi ci ay jaamam. Maanaa axassu mutaallaqan mooy mawlaana sunu boroom rahmatuhu yërmandeem ji xaasatun aji jagoo la bi ibaadihi ci jaamam ña al mu'minina ñi di way gëm fil axirati ci alaxira duunal kaafirin ci ludul way weddi ña. Bu agsee ci arrahman arrahim, mu ne arrahman dañ koy firee Yàlla muy xéewli xéewal yu dijj yi, maanaam xéewali àdduna yi nga xam ne dafa matale ña gëm ak ñay weddi. Arrahim nag ñu koy firee Yàlla muy xéewli xéewali sew yi, jublu ci xéewali alaxira ya nga xam ne da koo jagleel ña gëmoon rek. Mu ne boo delloo ci ñaari baat ñooñu, arrahman mooy gën a yaatu maxnaa, waaye nag bu dee ci wàllu baat bi moo ci gën a xat. Lim gën a yaatoo ci maxnaa mooy arrahman mooy Yàlla mi yërëm waa àdduna sépp, nga xam ne yërmandeem ci àdduna dafa matale ña gëm ak ña weddi. Kon loolu la gën a yaatoo ci maxnaa mi.
Li tax baat bi gën a xat nag mooy arrahman Yàlla képp lañ koy tuddee. Arrahman duñ ko tuddee kenn ci jaami Yàlla yi, Yàlla rek lañuy wax arrahman. Loolu moo tax nag baat bi moom xat te maxnaama yaatu. Safaan ba nag mooy arrahim. Arrahim moom maxnaama ci boppam moo xat, waaye baat bi dafa yaatu. Li tax maxnaami xat mooy dañ koo jagleel yërmande àllaaxira te ña gëmoon rek la ko Yàllay féetale. Looloo tax maxnaama xat. Li tax nag baat bi yaatu mooy arrahim turu Yàlla, waaye daañ ko wax itam keneen ci jaami Yàlla yi ku bari yërmande. Yonent bi sax suñ boroom melal na ko ci arrahim bam ne raufur rahim jëm wax ca laqad jaakum. Rahim jooje ma nga dellu ci yonante bi nga xam ne arrahim turu Yàlla, waaye dees na ko tudde di ko jëmale ci keneen ci ay mbindeefam. Loolu moo tax ñu ne arrahim moom maxnaama moo gën a xat, baat baa gën a yaatu, ndax du Yàlla rek moo tudd arrahim, daañu fekk mbindeef ñu wax ko arrahim. Maliki yawmi diin moo ci topp, mooy anta yow almaliku yaa aji moom lil yow mi ñeel bis ba ëllësi ba nga xam ne laa yen faxu du jariñ fii ci moom illa diinu ndare diine ju sell, wax moom yawmul axirati mooy bisu alaxira. Iyaaka na'budu ay laka ngir yow rek, ngir yow rek na'budu la ñuy jaamu, wa iyaaka te yow rek nasta'iinu la ñuy sàkkoo dimbandikoo, ay natlub danañu sàkku min ko ci yow dong alxaw na ndimbal. Waxoo te moom xalxul qudrati mooy bindal kàttan xalat taaxati ci topp, wal xismati ak bindal ak mucc minal maasiyati ci mooy, wal iltihaafi ak sàkkal jaam bi ak làmbaayoo bi ni amati ci xéewal, wa rifqi ak ñëwante fil xayaati ca dund ga, wa ba'dal mamaati ak ci gannaaw faatu ga, wal hidaayati ak gindee ga lil imaani jëm ci gëm, wa tawfiqi ak dëppale ga li taaxati jëm ci topp. Bu agsee ci laaya bi maliki yawmi diin, am na ñuy jàng maliki yawmi diin, Yàlla mi aji moom bis penc. Am ñuy jàng ci wars maliki yawmi diin, buurub bis penc. Yàlla moom bis yépp, moom rek it mooy buur saa yu ne, waaye nag bis penc moom ngam ko moom ak doon nga mu doon buur moom rek day gën a leere ci bis penc boobee, nga xam ne kenn du fa woote ak nguur, kenn du fa woote moom dara, moom rek ak moomeelam ak nguuram moo fay fés, moo fay feeñ. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu mooy Yàlla yow rek de yaayoo nu jaamu la, amul kenn ku yeyoo ku ko jaamu ku may yow. Yow képp it yaa am ndimbal, ku koy sàkku it yow dong la ko war a sàkku. Kon nag kuy sàkku na sàkku ci yow nga dimbale ko ci sori ak mooy, rafetal ak topp, sàkku ci yow it nga dimbale ko, musal ko ci musiba te sottil ko xéewal, ñewante ko, yërëm ko ci bim tolloo ci dund ak gannaaw dund gi muy faatu, saxal ko ci daal la nga xam ne moom mooy tax a mucc tey ëllëg, mooy gëm gu sell ak topp Yàlla gu sell. Yooyu daal ci yow rek lañ koy sàkku, yaa ci mën a dimbali sab jaam, ndax yow rek yaa amee ndimbal. Ihdina siraatal mustaqim, ihdina yàlla na nga nu gindi as siraata yoon wa al mustaqima way aji jub xocc.
Ay li mu ci namm wa fiq naa Yàlla na nga nu tawfiqal maxa siraati nu ànd ak yoon wa al mustaqim wi aji jub ëllësi wa nga xam ne laa iwaja deetu dëng fii muy nekk ca moom walan xiraafa du caageenu ak jàdd. Man nga ne walan xiraafa du caageenu ak jeng, mook xiwaja ñoo bokk max naa ka tariqil xilmi niki yoonu xam-xam wal huda ak jub, laa tariqal jahli du caageenu yoonu réer wal hawa ak bànneex. Li qawlihi taala wa anna haza naka lii siraat yi mooy sama yoon mustaqiman mbir mu di aji jub fattabi'uhu topp leen ko bimtisaalil awaamiri ci topp ndigal ya wajtinaa bi nawaahi ak moytu tere ya wala tattabi'u bu leen topp asubula sil ya waxee ñoom at turrahaatu moo di sil ya. Ay la mu ci namm at turuqa yoon ya ashadata yi aji sil mooy yee jàdd. Wal xaasilu la am dëgg-dëgg mooy am naka yow ida salakta ndéem sóobu nga alfajja yoon wa alxamiqa way aji xóot lay firi waaye dañ caa jublu way aji leer naññ te jub xocc waji tanabta te nga moytu amma si wax walis lu bokkut ak moom mimma ci lépp loo xam ne kaana am na min turahaati tariixi ci seli yoon wa talxaa kon da nga taseeg rabbaka sa boroom wa anta te yow naajul aji mucc nga min xasaabil xariiqi ci mbugaluk lakk ga. Wa in xaalaf na dem jiyoo nga ak al amra ndigal la wa waqaata te nga tàbbi fii tilkat turahaati ci yooyu sel waqaata nga tàbbi fil xalaaki ci alkande li anna kulla tariixin ngir naka wépp yoon alayha nekk na ca moom seytaanun seytaane daalun si aji réer mudillun si aji réeral ka tariixi ahlil hawa mel na yoonu ñooñ bànneex wal bidahi ak bidaa. Bu agsee ci ihdina siraatal mustaqim mooy Yàlla may ma ma aw ci sa yoon wi nga xam ne moo jub xocc ku ci aw te wàcc ko àgg ci sa ngërëm. Yàlla nga nu gindi awale na ci yoon woowu ndax suñu boroom dane dama amee yoon wu leer nañ woo xam ne ku ci aw gëm ba noppi sax ci jëfe ndigal bàyyi tere mooy yoon woowu ku ci aw nag ak si ci man ma gërëm la tàbbal la ci kërug teraanga ga. Mu teg ca na ngeen moytu aw ci yooni sel ya maanaam yoon yu ndaw ndawaan yi nga xam ne ñoo jàdde ci yoonu mag wi soqi koo ca yee jëm fee yee jëm fee yee jëm fee yooyu moom ku ci aw sànku nga te boo tuut fa ngay mujj ji rek mooy ci kërug safaan ba muy sawara. Mu ne kon ci gàttal rek ku aw ci yoon wi leer wi nañ moytu lépp luy xeetu sel wa jàdd yoon wu mag wi da nga àgg ak jàmm taseeg sa boroom mu gërëm la musal la tàbbal la àjjana. Ku topp sel yooye nag sel wu ne daa am seytaane soo xam ne moo ca nekk di ca woote sànku tey sànke réer tey réeral. Ku aw ci sel yooye nag woo ca aw rek seytaane sa ca nekk di la wommat di la wommat xam ne bu la Yàlla dabaatul ci yërmandeem yaa ngi ànd ak seytaane soosee daanu ci këruk safaan ba muñ koy tudde sawara. As siraatu baatub siraat boobu siraataani yaari yoon la, xissiyun wuñ mën a làmb daj wa maanawiyun ak ko jug maxnaa woo xam desu ko làmb daj. Alxissiyu yoon wañuy jàkkaar lool huwa moom al mawduu mooy wañu tëral li ahli dunya ñeel ñuñ àdduna, wal maanawiyu ko jug maxnaa ko huwa moom al mawduu mooy wañu tëral li ahlil axirati ñeel waa alaxira.
Wa man salaka ku soobu alxissiya yoon wi ñu gis fii ci àdduna, salima kon mu mucc minal maanawi yi ci ko jóg maxnaaka. Asiraat ne day fii aw yoon, waaye yaari yoon la. Yoon wi Yàlla rëdd fii ci àdduna bëgg ñu aw ci mooy yoon wi nga xam ne moom lañ mën a gis teg ca bët. Mu am nag beneen siraat boo xam ne mooy boobee Yàlla tëral ca àllaaxira, ku jëm àjjana mbaa nga jëm ci safaan ba ca ngay jaar door a jàll ca kër ga nga jëm. Mu ne nag ku aw ci yoon wi nga xam ne moo nekk ci àdduna te jub xocc bañ koo wàcc, boo demee àllaaxira itam daldi aw ca yoon woowee jàll ak jàmm, aw ca gaawinu gaaw a gaaw daldi mucc. Koo xam ne nag awoo ci yoon wi fii ci àdduna, boo àggee foofee ci àllaaxira it doo mën a aw ci yoon woowee. Kon siraat yaar la, siraat bii nga xam ne moo nekk ci àdduna te mooy yoon wi Yàlla xàll bëgg mbindeef yi aw ci, ak siraat boobee nga xam ne moom la ñu dégg ca àllaaxira, ñu wax ne kenn ku ne na gëmam ak jëfam tollu la cay gaawe. Mu ne nag kon ku aw ci yoon wi fii ci àdduna nu mu gën a rafete, boo àggee ci àllaaxira it daldi aw ci yoon woowee na mu gën a gaawe, na mu gën a rafete. Ku jàdd yoon wi fii ci àdduna nag boo àggee foofu itam doo mën aw ca yoon wa foofee. Siraatal lazina an'amta alayhim, siraatal lazina mooy yoonu gaa ya nga xam ne an'amta xéewale nga alayhim ci ñoom, ay wa fiq naa Yàlla na nga tawfiixal, dafa def maaha waaye daa mel ne mahahum ànd ak ñoom, bi kamaalil imaani ci matu gëm, kamaalil ambiyaa yi naka mu ñeele ñañu solo mu yonante ya, wal awliyaay ak waliya, xayril maxdubi ñul ñañu mere alayhim ci ñoom, ay li mu ci namu laa siraatal lazina du yoonu gaa ya nga xam ne xadibta mere nga alayhim ci ñoom, kal yahoodi mel ne yahoodi wa nasaara ak nasaraan yi, wala daalliina du caageenu way sànku ña, ay wala zaahiliina du caageenu way gëlëm ña, waxum ñoom xawmun aw nit lañu, adallahum ñoo xam ne réeral na leen allahu Yàlla xan tariixil hidaayati wal si yoonu gindiko, ila tariixi dalalati jëm ci yoonu cànkute, kal mu'tasilati niki kuréel bi tudd al mu'tasila wal jabriyati ak al jabriya wal qadariyati ak al qadariya. Siraatal lazina an'amta alayhim nee na mooy Yàlla yoon wa ni sàkku di ko taamu mooy yoon wa nga awale woon yoonante yaag ñi leen gëmoon te dëggu ba ràññiku ci dëggu ga, ak wali yi nga xam ne ñoo wut yoonante yi, yoon wa wala ni taamu nga awale nu ko te musal nu ci yoonu ña nga mere ak ña sànku. Ñi Yàlla mere mooy ñu xam yoon ba noppi bañ ca aw, ki yahood yi dañoo xam dëgg ba noppi nanguwuñ ko. Nasaraan itam ca bu njëkk dañ daan sonn te xamuñu yoon wa sànku, waaye léegi nag moom ñoo yahood yi ñoo yemoo xam nañ yoon wi dëgg-dëgg te mooy yoon lislaam, dañ cee gàntoo aw rek. Moo tax kon ci léegi si dañ daal di bokk ak yahood yi ci xam dëgg te gàntu ko, daal di bokk ci ñi Yàlla mere. Kon Yàlla musal nu ci yoonu yahood ak nasaraan, musal nu sax ci yoonu ñi nga xam ne dañu ne ñu ngi ci biir lislaam waaye nag dañoo sànku, awuñu ci fayonte bi awoon ak saxaaba ya ak gaa yu baax ya, topp seeni xalaat, am nañ gise topp xalaati bidaa yeeg Yu mel noonu te muy ay kuréel yu baree bari, ñoo ñëpp musal nu ci la leen dal. Yàlla na nga nu may rek nu aw ci fa yonante bi awoon ak saxaaba yaak gaa yu baax ya, bañ ko wàcc mukk mukk ba agsi ci yow ànd ak sa ngërëm. Loolu mooy maxnaam fatiha. Waalam xamal ne ànnal fatihata naka fatiha mustamilatun aji làmboo la xalaa saa'iril xuruufi ci mboolem araf yi, maa xadaa sabxata ahrufin ndare juróom-ñaari araf man xootat ñu duñ tomb. Waxee ñoom mooy aljiimu wal xaa'u wal zaayu wal taa'u wal zaa'u wal faa'u wal shiinu. Wa innama muniha naka tereef na min ityaaniha seenu dikke fiiha ci fatiha li annahum ngir naka ñoom nazaloo wàcc nañu bil waxiidi akub tëkku, wa huwa moom nag asharu mooy ay. Wa innama muniha naka tereef na min ityaaniha seenu dikke fiiha ci fatiha li annahum ngir naka ñoom nazaloo wàcc nañu bil waxiidi akub tëkku, wa huwa moom nag asharu mooy ay. Dafa def nag li annahum nazaloo mel ne araf yi dañoo doon jëm yu xellu, fekk li annaha nazalat bil waidi wa huwa sharu mooy zahir si. Wa ma'nal jiimi maxnaam jiim maxuusun luñ jàppe la min at tajassi ci at tajassi bi firi ak sukk, wa huwa moom as suqootu mooy rot ala rukbatayni ci ñaari bëtiwoom ya finnaari ci sawara li xawlihi taala wa nadaru te dana nu bàyyi azzaalimiina way tooñ ña fiihaa ci sawara jasiyan ñi way sukk ak seeni bëtiwoom, ay saaqitiina ñi way rot ala rukabihim seeni bëtiwoom finnaari ci sawara. Wa daabitul fatihati aji takk fatiha wa maaniha ak ay maxnaam laa yasqutu du rot ala rukbatayhi ci ñaari bëtiwoomam finnaari ci sawara. Dane fatiha araf yi nekk ci araf yi abajada yépp nekk na ci ba mu des juróom-ñaari araf yoo xam ne wu ci nekk am na tomb, muy jiim ak xaa bi ñu wax xaalonk ak zaay ñu koy wax razayin ak taa ñu koy wax coon ak waa ñu koy wax tadaro bu tooy ak faa ak siin su tooy. Juróom-ñaar yi amu ci kenn koo xam ne ñëw nga ci fatiha. Li tax nag nee na Yàlla andiwul juróom-ñaari araf yi ci fatiha, arafu ci nekk daa am max naa moom làmboo moo xam ne ab tëkku la, te ku mën fatiha di ko jàng ni ñu ko war a jànge, xam itam ay maxnaam moom fatiha, daldi mucc ci xeeti tëkku yooyu ak xeeti ay yooyu ak xeeti alkande yooyu nga xam ne moom la juróom-ñaari araf yi làmboo. Mu tàmbalee ci jiim. Jiim daa ay maxnaam at tajassi sukk ci sawara. Su boroom daa wax ne ñëppay jéggi siraat te siraat mi ngi ko tiimale sawara. Su ko defee nag ña gëmoon Yàlla lay bàyyi ñu jàll ci jàmm, ña weddi woon nag mu bàyyi leen ñu sukk ca sawara wa, ñu sukk seeni bëti woom ca sawara. Kon jiim gi daay maxnaam at tajassi sukk ak bëti woom ca sawara. Ku man fatiha nag ci ni ñuy jàng ay arafam xam maxnaam fatiha daal di mucc ci loolu. Wa maanal xaay maxnaam xaa maxuudun luñ jàppe la minal xaybati ci xaybati bi firi tasu yaakaar. Li xawlihi taxala waxad xaaba sooy na man ka nga xam ne dasaaha ruur na bakkan ba ci ay moy, ruur na ko ci ay moy, mooy xaabat sooy na wa xasirat te perte nafsun bakkan afdahaha bub gàcceel na ko allahu Yàlla. Xaa gi te mooy xaalonku daa ay maxnaam alxaybatu bi firi sooy tasu yaakaar.
Ñàkk am lu baax, perte. Ni ko alxuraan waxee ne waxad xaaba man dassaaha, ku ruur ba kanam ci ay moy, ci kéefër ak jàdd yoonu Yàlla, kookaa sooy, kookaa tas yaakaar, bu ëllëgee mooy torox, mooy rus. Mu ne nag wa daabitul fatihati, aji takk fatiha, wa maaniha ak ay maanaam, laa tusibuhu du ko jot xaybatun tas gu yaakaar fil axirati ci alaxira. Ku man arafi fatiha xam la muy tekki nag muy maxnaama, bu ëllëgee ci alaxira loolu ñu wax tasug yaakaar sooy du la dal. Wa maana zaayi maxnaam zaay maxuudun luñ jàppe la min zalzalatil qalbi ci rëng-rëngi xol, li xawlihi taala wa zulsiloo te yëngaleef leen zilzalan ak yëngal shadiidan guy aji tar. Wa daabitul fatihati aji takk fatiha wa maaniha ak i maanaam laa tusibuhu du ko jot zalzalatul qalbi rëngi xol fil axirati ci alaxira. Li tax raasayin ñëwul ci biir fatiha, su boroom daa bëgg wax ne ku mën arafi fatiha xam maanaama, bu alaxira sa xol du rëng-rëngi, day dal, nga xam ne yow mucc nga, doo fa am lu lay jaaxal. Wa maana taa i maanaam taa maxuusun luñ jàppe la mina tubóori ci alkande, wa huwa moom alwaylu mooy toskare, li anna ahlan naari ngir naka ñooñ sawara ida haayanoo ndem jàkkaarloo nañoog, ida haayanu ndem jàkkaarloo nañoog alxasaabu mbugal ga, rafaxoo ñu yëkkati aswaatahum seeni kàddu bil wayli ci woy toskare, ci wax naa woy toskare, yu naa doona danañu woote naa yaa way laahum woy seen toskare, ngalawoo nun suñ toskare li. Li xawlihi taala laa tadduxoo bu leen woo al yawma tey jii zuboran toskare mba alkande waaxidan su di senn, wadduxoo woo leen tubooran alkande mbaa toskare kasiran su di aji bari. Li ñuy wax cuun ñu koy wax tombañ ñëwul ci arafi fatiha. Li ko waral mooy daami maxnaam toskare alku bay wax naa ngelawoo man fu ma jëm. Suñ boroom nee na ñëwee di woon Yàlla bu ëllëgee buñ taxawee bis penc dañuy toskare alku di wax naa ay lim dal fu ñu jëm nun, ay suñ toskare li. Ñu ne leen bu leen wax benn toskare, wax leen ay toskare toskare yu bare bari. Wa daabitul fatihati aji takk nag fatiha wa maaniha ak ay maanaam laa yusibuhu du ko jot tuboorun alkande fil axirati ci alaxira. Li tax nag arafu tombañ woowu ko wax cuun ñëwul ci fatiha mooy ku man arafi fatiha xam maxnaam yi muy tekki, bu ëllëgee ci alaxira doo fa gis toskare mbaalu ko nuru. Wa maana waa i maxnaam waa maxuudun luñ jàppe la mina zulmi ci ak zulmi bi fi di tooñ, li xawli taxala wala tasit te bul dolli azzaalimiina way tooñ ña illaa tabaaran ndare alkande, ay halaakan alkande. Wa daabitul fatihati te aji takk fatiha wa maaniha ak ay maanaam laa yusibuhu du ko jot halaakun alkande fil axirati ci alaxira. Tàddoro bu tooy am na ci baatub ak zulmu bi firi ak tooñ. Te boo demee ci suuratu Noohin, ñu Yàlla ebaloon Noox dañoo sëgg ci weddi, Ba Yàlla xamal Noox ne ko ñii lu yàgg-yàgg duñu gëm. Noox daal wax Yàlla ne ko kon nag alag leen te bu leen yokk lu may alkande. Ñu ne nag ku mën arafi fatiha xam li muy tekki da nga mucc ci tooñ sa bopp ci weddeek mooy bay alku bu ëllëgee ci alaxira. Ku man arafi fatiha man maxnaam rek mucc nga ci loolu. Moo tax tàddaroo bu tooy amul ci arafi fatiha. Wa maanal faa yi maxnaam faa ma xuudun luñ jàppe la minal firaari ci daw li xawlihi taala falam yasidhum te dolliwu leen du'a ya sama woote illaa firaaran rek ak daw. Wa daabitul fatihati aji takk fatiha wa maaniha ak i maxnaam laa yusibuhu du ko jot firaarun daw fil axirati ci alaxira. Alfaawu araf la woo xam ne am na tomb waaye ñëwul ci biir fatiha ndax alfaawu day dugg ci baatub alfiraaru bi fi ak daw. Li tax nag faa moomu ñëwut ci fatiha mooy ku mën arafi fatiha xam la muy tekki boo taxawee ci àlaxira doo daw jëm fenn ndax da ngay xam ne rek mucc nga, dañu lay gunge yóbbu àjjana waaye doo fa jekk di daw. Loolu moo tax arafu faa amul ci fatiha. Xaala wax na baaduhum lenn ci ñoom ne wa maanal xaa yi maxnaam xaa mi xaalonk maqoodun luñ jàppe la minal xawdi bàyyikoo ci al xawdi bi firi ak xuus fil xusraan ci perte li xawlihi taala wal xasri giñ naa ci jamono mbaa giñ naa ci takkusaan ne inal insaana naka nit xeetu nit wépp la fi xusrin nekk nañ ci perte ay innal kaafira naka aji weddi ja la fi xusraanin nekk na ci ak perte azimin guy aji rëy. Weesu woon na arafu xaa ne woon baatub xaalonku ñëw na ci alxaybatu bi firi tasu yaakaar ñu koy wax sooy ne kuy giiroo te amut. Mu ne am na ñu ne baatub xaalonku boobu dana ñëw ci alxawdu bi firi xuus xuus te kon dañ caa jublu la suñu boroom ne xeet doomi aadama yépp ñi ngi xuus ci perte ba mu des nag ña gëm te taxaw ci la gëm nga laaj. Ñu ne kon ku mën arafi fatiha xam maxnaama Yàlla musal la ci xuus ci perte, Yàlla may la nga sax ci gëm ak la gëm nga laaj ba bu ëllëgee ca àllaaxira doo fa gis luy nuroo ko perte. Moo tax mu teg ci wadaabitul fatihati aji takk fatiha wa maaniha ak i maxnaam laa yusibuhu du ko jot xusraanun perte fil axirati ci àllaaxira. Wa maana chiini maxnaam chiin su tooy maxuudun luñ jàppe la min sharari naari ci ferñeenti sawara li xawli taala tarmi dana sànni moom sawara bi shararin ci ay ferñeent kal xasri yi toll ne pale. Daa waxoon ne siin su tooy amul ci arafi fatiha. La tax amu ci nag mooy siin su tooy daa ñëw ci baatub ashararu bi firi ay ferñeent. Dañ bëgg a wax ne ku man fatiha dëgg-dëgg xam araf ya xam itam maxnaama bu àllaaxira ferñeent sawara du la jege. Moo tax mu teg ci wadaabitul fatihati aji takk fatiha wa maaniha ak maanaam laa yusibuhu du ko jot shararun ferñeent fil axirati ci àllaaxira.
Faidatu li njariñ la. Wa dhukira tuddeef na ne anal imaama ash-Shafi'iyya radiyallahu anhu ri a gisee foon na ko fil manaami ci ay nelaw, fa xiila te waxees la ñeel ko maa faxala lan la def allahu Yàlla bi ko ci yow. Fa qaala mu ne xafara jéggal na lii ñeel ma. Fa xiila te waxees la ñeel ko bi ma za ana ci lan la la jéggale. Xaala mu ne bi xam si kalimaatin ci juróomi baat kuntu yoo xam nekkoon naa usalli di jullee bihin na ci ñoom ala nabi ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Fa xiila te waxees la ñeel ko wa ma hunna ana luy ñoom. Xaala mu ne kuntu nekkoon naa aqul di wax ne allahumma salli ala Muhammadin bi adadi man salla alayhi wa salli ala Muhammadin bi adadi man lam yusalli alayhi wa salli ala Muhammadin kama amartana bisalaati alayhi wa salli ala Muhammadin kama tuhibbu an yusalla alayhi wa salli ala Muhammadin kama tambaxi as-salaatu alayhi. Mu ne lii beneen njariñ la. Al imaamu Shaafi'i bi mu génnee àdduna dañ koo gént gis ci ay nelaw laaj ko ne ko waaw noo def ak sa boroom? Mu ne jéggal na ma. Ñu ne ko ci lum la jéggale? Mu ne juróomi baat yoo xam ne daa ko daan wax di ci julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ñu ne ko waaw baat yum doon? Mu ne dama daa ñu ko tudde rek juróomi baat, waaye dañoo jublu juróomi dog, juróomi waxiin, ndax allahumma salli ala Muhammadin bi adadi man salla alayhi benn la, wa salli ala Muhammadin bi adadi man lam yusalli alayhi muy ñaar, wa salli ala Muhammadin kama amartana bisalaati alayhi muy ñett, wa salli ala Muhammadin kama tuhibbu an yusalla alayhi muy ñeent, wa salli ala Muhammadin kama tambaxi asalaatu alayhi muy juróom. Wa fil xabari nekk na ci xabar man kaana ku nekkoon xalaa wirdin ci wird min salaatin ci julli aw sawmin wala koor, fa mën a axoo te tere ko min hu ci moom maradun tawat aw haramun wala màggat aw safarun wala tukki, kaana kon nekk laxoo ñeel ko al ajru yool ba taa man di aji mat. Axrajahu génne na ko at Tabaraaniyu fil kabir min hadis abi zarrin ci hadis abi zar wal xaakim ak al xaakim wa saxaxahu te wéral ko Ibnu Hibbaan. Mu ne hadis ba nee na ku amoon lu baax loo daan def muy julli muy woor, nga dem nag ba tawat tee nga def ko, mbaa ak màggat tee nga di ko def, mbaa tukki tax defoo ko, du tee Yàlla bindal la tuyaaba ja mel ne def nga ko. Ne loolu at Tabaraani andi na ko muy hadis bu Abu Zar nettali, Ibnu Hibbaan ba tey nee na hadis boobu bu wér la. Faidatun qawluhu ta'ala wala tamuddanna aynayka ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahratal hayati dunya linaftinahum fihi wa rizqu rabbika khayrun wa abqa wa amur ahlaka bissalati wastabir alayha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Qala al-hakimu xaasiyatu hadhihi al-ayati, jagle jile laaye mooy an na mën na ko koo xam ne katabaha bind na ko wa allaqaha te mu takk ko alayhi ci boppam, in kaana bu nekkee xaasiban di aj ñàkk soxna tazawaja mu takk, maanaam mu am soxna, wa in kaana bu nekkee katiran nisyaani di aji barik fàtte fa innahu naka moom laa yen saa du fàtteeti, wa in kaana dem nekkoon na maridan di aji tawat bari amu wér, wa in kaana dem nekkoon na faqiran di aji ñàkk istaxnaa mu woomal. Laay wala tamut danna ay nayka ba ci wala aqibatu li taqwa la wax ne nee nañu am na jagle gu réy réy gu ci Yàlla def, mooy ku ko bind takk ko Su fekkee amu woon soxna te bëgg soxna, da nga ko daal di am. Su fekkee da ngaa bari woon looy fàtte, doo fàtteeti. Bu fekkee da ngaa tawatoon, da nga daal di wér. Bu fekkee da ngaa ñàkkoon, da nga daal di am. Faidatun, li beneen njariñ la. Xijaabu maarisin, xijaabu maaris. Waxoo moom an taqula, moo di nga wax bismillahi rahmani rahimi mi'ata marratin, 100 yoon. Wa subhanallahi alazimi, bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-samiul alim mi'ata marratin, ba tey 100 yoon. Wala hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim, moom it wax ko mi'ata marratin, 100 yoon. Wal fatihata, fatiha it sab'a marratin, 7 yoon. Wa inna anzalnaahu ak inna anzalnaahu ihda benn wa ishrina ak 20 ci ay yoon. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin annabiyil ummi mi'ata marratin, 100 yoon. Wal baqiyaatu saalihaatu ak al baqiyaatu saalihaat arba'a marratin, yenti yoon. Ni am na lu ñu tudde xijaabu maaris. Li ñu koy defee mooy ngay wax bismillahi rahmaani rahim 100 yoon, def subhanallahi alazim, bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fi sama wa huwa as-samiul alim, moom it 100 yoon. Teg ca wala hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim, moom it 100 yoon. Jàng fatiha teg ca 7 yoon, teg ca inna ansalnaahu 21 yoon, teg ci allahumma salli ala sayyidina Muhammadin annabil ummi 100 yoon. Mujj nag albaqiyaatu saalihaatu ñeenti yoon, mooy subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallahu wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim ñeenti yoon. Loolu la ñu tudde xijaabu maaris. Faidatun, lii benn njariñ la. Xijaabul xamli, kaaraangel ëmb. Ida balaxa, ndem jot na alxamlul ëmb ba talaasata ashurin, yetti weer, faqra, jàngal xalaa batni ummihi, ci biirub yaayam, Abdullah ibn Omar, Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Zubayri, Abdullah ibn Salaam, Abdullah ibn Zaydin, Abdullah ibn Ummi Maktum radiyallahu anhum ajmain. Yakoonu, kon dana nekk zalikal waladu, joojee doom, zakaran di góor, wa yakoonu, te kon dana nekk aaliman di aji xam, wala tamassuhu, te du ko laal annaaru sawara bi idnillahi taala. Day tàmbalee wax nag bu jigéen tolloo ci ab diggante yëg ne ëmb na, xeeti kaaraange yi nga xam ne manees na ko caa def ak xeeti ñaan yi nga xam ne manees na ko ca. Bi mu ci njëkk wax nag mooy bu yëgee ne jigéen ji toll na diggante te am na yetti weer, mu fexe ba jàng turi gaa yu baax yi nga xam ne ñëpp Abdullahi leen tudd, mu fexe ba jàng seen tur yi tefli ko ca biirub jigéen joojee ëmb. Kon bu amee doom góor lay doon te boroom xam-xam lay doon te du dem mukk sawara. Ñoom ñëpp Abdullahi leen tudd, dàkkintal yi rek moo wute. Ku njëkk ki Abdullah ibn Omar la, ku ñaareel ki Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Zubayr muy ñetteel bi, Abdullah ibn Salaam, Abdullah ibn Zayd, Abdullah ibn Ummi Maktum. Wa fi jawaabi cheikhina al-Kabir Sidiya ibn al-Muxtaar, nekk na ci tontam maa loo xam ne lafzuhu baatam mooy wa mimma bokk na ci li nga xam ne yustaamal def na ko jëfandikoo li islaahil xamli ngir defar ab ëmb, Isa balaxa bu jotee shahrin yaari weer, aw aqal la mbaalu ko yées bi yasirin ci lu néew, aw aksara mbaalu ko ëpp bi yasirin ci lu néew. Qawluhu taala Wallati ahsanat farjaha fa nafaxna fiha min ruuxina wa ja'alnaha wa banaha ayatan lil alamin. Inna hazihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Wa taqatta'u amrahum baynahum kullun ilayna raji'un. Fa iza kutibat ndéem bindeef na haadihi al ayatu bi laaya wa ulliqat te takkeef ko xalal xaamili ci aji ëmb ja fi awwali muddatil xamli ci njëlbeen diiru ëmb ba muddata arbaxiina diirub 40 yawman ci fan. Summa tu'allaqu topp def na ko takk xala sabi ca gone ga iza wulida dem jureef na ko. Fa inna zalika naka loolee yàkkun dana nekk xifzan di ak wattu dik sàmm lil xaamil ñel aji ëmb ja lil xaamili wa aw nan tey ndimbal xalaa wilaadatiha ci ak juróom wa xifzan te di ak sàmm di ak wattu lil wala di ñeel gone ga wa xaw nan tey ndimbal xalaa najaati ci muccam bi isnillah ci nameelu Yàlla. Ba tey njariñ lii mi ngi aju ci bu jigéen tolloo diggante lañ koy defal. Mu ne Cheikh Sidiya mu mag ma nee na woon bu jigéen ambee ba tollu ci yaari weer mbaa la ko manqué yaari weer bariwut mbaa lam ko ëppee bariwut, xam ne foofu rek lay toll. Kon suñ bindee li tàmbalee wallati ahsanat farjaha jooju ba ci kullun ilayna raaji'uun daldi ko koy takkal. Bu ko takkee 40 fan rek baax na, bu ko neexee takk ko wéy, waaye bu ko takkee 40 fan rek baax na, bu ko neexee tekki. Su amee doom nag ñu takkal ko doom ja. Loolu di nee na buñ ko defee jigéen ja tollu diggante Yàlla dana ko aar sàmm ko, te it bu tolloo ci am doom, am doom nga jàppandi, bu doom juddoo itam Yàlla koy sàmmal doom ja, Yàlla koy aaral doom ja ba mucc, maanaam ba doom ja dara du ko dal insha Allah. Wa fihi aydan mimma bokk na ci la nga xam ne yaxfazu dana wattu alxaamila aji ëmb ja min isqaatil janini ci rotal mbéemur ma. Qawluhu taala wa labisu fi kahfihim 300 sinina wasdaadu tis'a qulillahu a'lamu bima labisu lahu ghaybu samawati wal ard. Tuktabu def na bind haadihi al ayatu yi lay laaya wa tuxallaqu te def ko takk alayha ci moom ka ëmb. Taxfasu kon dana ko wattu minal isqaati ca rotal ëmb ba bi isnillah. Mu ne ba tey Cheikh Sidi mag ma nee na woon buñ bëggee jigéen ji ëmb, ëmb ba du yàqu ni ki juddu te waragut a juddu, dañ koy bindal wala bisu fi kahfihim ba ci lahu ghaybu samawati wal ard, mu daal di koy takk. Loolu bu ko defee rek ëmb ba dara du ca sikk. Ki jàng nag mu seetlu ne ba muy wax la tàmbalee ci wallati ahsanat farjaha yaxub téere bi dafa tudde loolu benn laaya ne fa iza kutibat haadihi al ayatu, te fekk na loolu ñetti laaya la. Bi mu agsee nag fii nga xam ne moo tàmbalee ci wala bisoo fii kahfihim talaasa mi'atin sinina ba ci ghaybu samawati wal ard, mu ne tuktabu haadihi al ayatu, daal koy def ay laaye laaya, te fekk na moom matul sax ñaar. Kon ki jàng mu seetluwaale rek ni mbind mi ñëwee foofu ne moom du soppi dara ci maxnaa mi, du ko yàqal dara ci lim bëgg a jëriñoo. Wa fihi aydan an nasmahu naka turam wa taala ashadidu Ashadiidu ida kutiba ndéem bindeef na ko fi murabbahin ci xaatim bu kaare xarf yin bi ko ju araf xalaa tariqi taksiri ci yoonu dammate, maanaam teqale araf yi, fi saqfin ci am teeg, wa ulliqa te takkeef ko alal mar'ati ci jigéen ja allati ja nga xam ne tasqutu te daaroot awlaaduha ay doomam, fa innaha naka moom jigéen joojee laa tusqitu du rotalati janinaha mbéemuram ma maadaama li fay sax na maxa ànd ak moom bi idnillah. Wa suuratul murabbaxi te melaw xaatim bu kaare ba almadkoori bari buñ tudd mooy hakaza niki nii lay def, hakaza niki nii lay mel. Ba tey nee na jële nañ ci Cheikh Sidiya mu mag ma mu ne bu fekkee jigéen ji su tolloo rek diggante ëmb ba day farale yàqu, mooy di juddu te fekk na matagut, dañ ko bindal xaatim bi nga xam ne dafa kaare, mooy xaatim bi day def yenti kër, te turu Yàlla wi nga xam ne mooy ashadiidu yenti araf la, kon nañu def yenti kër ci kaw, tegaat ci yenti kër, tegaat ci yenti kër, tegaat ci yenti kër. Bu dee ku miin xaatim, bu dégg ñu tudd murabbahu xaatim bu ñu kaare rek dana daal di xam na mu tëddee. Su fekkee ne miinul xaatim itam bu yoree téere bi gis rek nañu xaatime xaatim ba ak nañ cey bindi araf yi.